Alhamdulilah, ba tey boo delloo si jawaahir yaa ngi koy fekk wax yoo xam ne dafa safaan ak alquran, safaan ak sunna, safaan ak siraatal mustaqim, wax yoo xam ne amul benn firnde. Te bépp wax bu wuuteeg alquran ak sunna, wax jooju njuumte la, dara wéru ca. Bokk na ca mu ne yonent bee ko wax bëccëg nar kàmm du nelaw, ne képp ku moom bokk na si ñuy texe, moom ku am kóolute la, ak képp ku ko gis day texe bu dee faat na ci ngëm. Loolu nag dara wéru ca. Moom sa texe mu warul ba ku ko gis di texe, texem na xaar ba yow xam bañ atte ko ba ne ko texe na mu doo ko xam ne texe na. Waaw, suñu borom nekkul fii lay attee ci àdduna, te tànk nit ki firnde ñëwul ne àddina la jëm, kenn su ku dogu ne àddina la jëm tamit ci njort dong ko teg, waaye doo ko teg ci xam-xam. Kon moom texem warul ba ku ko gis di texe, loolu dara wéru ci. Ba tey mu ne képp ku ko defal xidma, man axsana kullu man axsana ilayhi bi xidma, ku ko defal xidma toppatoo ko, àjjana nga jëm. Naka noonu ku ko jox ñam da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk yi, lii ban diina la, lii ban yoon la? Dugg àjjana bi xayri xisaab lu koy maye mooy joxe doomu aadama lekk moo koy maye. Nga dugg àjjana te kenn du la àtte. Subhanallah, la ilaha illa. Jaamu Yàlla rëy yu julli, koor, azaka, añ mag, kenn waxuñu ko def rek da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab, déedéet. Bal julli yi ñu ci dugg àjjana bi xayri xisaab ñu néew lañu, néew nañu lool. Te ñeneen ñëpp dañuy julli di woor, teewul dañ leen àtte. Kon jaamu Yàlla yi gën a rëy boo ko defee dañ leen àtte. Yow nag nga jox kilifa gi ñam rek da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab. Loolu dara wéru ci. Loolu benn yonentu mus ko woote woo, benn saxaaba mus ko woote woo, da ko woote woo wax ju wérul la, ndax dafa safaanoog alquran, dafa safaanoog sunna. Naka noonu tamit wir dëgg mu jox ko ay daraja yoo xam ne subhanallah nekkul ci julli, nekkul ci koor, nekkul ci azaka, nekkul ci aj Makka, nekkul ci lenn. Waaw, la islam santaane yëpp lañ wékk ci wir gi ay daraja new ca. Waaw, ba tey nee na laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku jël zikri bi day am kóolute, waaw, kenn du ko mbugal, day dugg àjjana. Waaw, képp ku jël zikri bi da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab. Ñu jël zikri bi yëpp dañuy dugg àjjana, te zikri bi ko jël ñëpp a ngi ca. Waaw, am na ñu jàng, am na ñu jàngut, am na ñu baax, am na ñu baaxut, am na ñu dëng, ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Waaw, ñëpp a ngi seen biir, ñu bokk ci yoon bi ñëpp lépp a ngi fa. Kon ñoo ñëpp nañ leen duggee àjjana bi xayri xisaab, loolu mënta nekk. Waaw, te wax jooju amul firnde. Zikri boo xam ne Yàlla santaane ko, yónni boo santaane du santaane ko, 1000 at ci islam amu ca, ñu xañ ko 1000 at jiitu islam. Nagal ne ko, nagal nit ko di ko jëlee di ko bëgg ëpp dara yi ñëpp ko jiitu ñëpp bay dugg àjjana bi xayri xisaab. Kon loolu dara dara wéru ca. Waaw, kon loolu dara wéru ca. Waaw, naka noonu ku ko jël ñi ñëkk a dugg àjjana ca ngay bokk, nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu yëpp dara wéru ca. Naka noonu tamit mu ne yonent bi moo garanti loolu yëpp, yonent bi garanti ci 15, yonent bi garanti loo xam ne dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Waaw, lu wuuteeg alxuraan ak sunna, wuuteeg sunna, yonent bi mënu koo garanti. Kon wax jii dafa leer nañ ne wérut. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Waaw, téere gi moom ku ko càmbar moom la nga ciy génne ci ay xeetu njumte, Yàlla rek ko xam nu mu toll. Téere bu fees dell ak wahdatul wujud. Waaw, te téere buy woote wahdatul wujud nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu koo garanti, ndax boo wahdatul wujud ak tawhid mënuñoo ànd. Waaw, yoonu xaqiiqa nag moo mel noonu. Waaw, yoon boo xam ne tënkuwul ci alxuraan, tënkuwul ci sunna, toppul yoonu saxaaba yi, créé ay mbir xam ne amuñu lay ci alxuraan sunna, ñu créé ay zawqook ay kasfu naan ay xaqiiqa laak te dara wéru ca. Kon daal ku bëgg a texe a jàpp ci alxuraan ak sunna.